Siyaar nañu la.
Si delloo ziar.
Waxtu wi moom tey moom neex naqari, xol yëpp ak xel yi dem na ci jàmbaar ja Cheikh Béthio.
Waaw, tout d'abord maa ngi siyaare, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di siyaare ñëpp, barke bi Sëriñ Touba. Waaw, danga maa jël au dépourvu, waaye guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu fekkee ko nii, nga xam ne bu sëñ Béthio nekkaan fii, fii day fees del comme moo tax tey loolu la ma fàttali. Tey sëñ Béthio la ma indil carrément, ndax Touba Mermoz bi gëjoon nañoo def gàmmu fii, waaye de man de tey leer na ma ne sëñ Béthio demul fenn, mu ngi fi. Donc ñu ngi sant bu baax a baax, di bég lool ci bis bi, tey ñaan lépp loo xam ne ñaan nañ ko, Yàlla nangul ñu ko ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, barke Sëriñ Touba.
Tey ku ne xam na ni yéen ànd ngeen ak moom ànd bu yàgg. Gàmmu gi daanaka début ba sunu jone Yàlla yi tey jii, waaye dafa mel ni que Mermoz moo nekk feefu gàmmu gi.
Waaw, loolu laa wax ni Mermoz moo nekk fiefu gàmmu gi. Buñ fi njëkkee gàmmu, ñun bu njëkk ba Touba lañ doon gàmmu, Touba lañ doon gàmmoo ba amay at Sëriñ Saliou jox sëñ Béthio ndigal ne ko nay gàmmoo fii Dakar, boole ci ay nag ak suukar ak warga, lépp lu loo xam ne lu war la ci gàmm bu joxe ñu ko, ñu commencé ko fii Mermoz fii. Xamatuma at yi nag, année bi, parce que ñun fii depuis 1993 ñu ngi fi, waaye boobaa léegi ñu ngi gàmmu fii te saa su ne muy yokk.
Tey boo doon définir personnage yu Serigne Béthio?
Ah, personnage sëñ Béthio daal mooy bu may wax ba wax daal, li nga xam ne moo koy résumé mooy taalibe murit, bëgg Serigne Saliou, bëgg Serigne Saliou, bëgg Serigne Saliou, ba nga xam ne ku ko gis rek wala ku ko tudd rek sa xel dem ci Serigne Saliou. Waaw, mun a liggéeyal sëriñ bi. Ah, nag yi dañ ko cee maanaam ma gàmmu, ñu ràññee ko ci màggal, ràññee ko ci gàmmu, ràññee ko daal ci lépp loo xam ne ci Sëriñ Touba la. Waaw, loolu laa xam ci sëñ Béthio: générosité, bëgg sëriñ bi, bëgg nit ñi, bëgg ñëpp daal, loolu laa xam ci moom.
Mais tey wéetal na leen.
Ah oui, wéetal nañu kay moom, wax dëgg Yàlla wéetal nañu, waaye bu ñu gisee mbooloo mi rek ba xam ne ba tey mu ngi fi, absence am maanaam zahir bi rek la, waaye ñun xam nañ ne mu ngi ak ñun, il est avec nous fi mu nekk nii, mu ngi ci ñun te xam naa mu ngi bég, waaw.
Jërëjëf yaay Cheikh.